Voilà, nee naa la ndaanaan dafay am te it ndaanaan dafay daal di feeñ. Ku gis Malle mi xam ni doomu Louga la, doomu Njàmbur la, ñu gën koo xam nit ci Sen Petit Gallé. Malle daal di dem Dakar relever défi bi, macha Allah, dem na ba demi-finale si je ne me trompe pas. Malle, ñu bàyyi la nga présenté wu mbokk askan bi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Louga yëpp, di nuyu waa Dakar, di nuyu Sénégal yëpp daal, di nuyu waa àdduna. Di leen wax daal maa léegi nii di leen baalu àq, di leen baal àq ci tabaski ji. Xam naa ni yàgg naa tooñ ay nit, yëpp ku ma mës a tooñ baal ma. Nuyu sama yaay, sama papa, sama waa famille daal ñëpp, waaw.
Voilà Malle, d'après li ñu jot a wax, nee nañ yow daal son bi ci yow la jógee. Naka nga ñu mën a expliquer loolu?
Son bi daal dama toog, affaire bi daal man def ma ko woon sax pour lii, affaire bu soof laa ko defoon. Sama mag aas su ma daan ñëw ànd ak Fallou mais mu yor bongoom, ñu dem kër ga di si mbalak sama yaay, dugg si di mbalagaate soo yor son bi. Après si lañ toog Cheikh sa naam yow sa woy bi soof na, ñu taxaw nii man ak ñoom tim xaar ñu yor bongo di ko foowee, di ci def benn vidéo noonu, vidéo bu soof. Après si la par la suite si la dim xaa dem ci booy, ñun ko Xaadim kaay defal ñu benn vidéo waay, mu dem booy di ko filmer. Man nag bi ma ñëwee ci laa gis gars yi def muy def vidéo. Après waaw ci laa gis après bu mu siiw. Après ci la ma Cheikh sa waxee ni ma son bi gis nga Xaadim def na ko, ñu waxtaan noonu. Man ko non non, bàyyil Xaadim àggale son bi, mooy loolu. Man dinaa ñëw participer def kër yeeg yooyu noonu, mais bàyyil Xaadim def ko comme que dem na ba àgg si fii, mooy loolu, baal mu def.
Voilà, dañuy daal di wax rek dërëm bu génnul gaal gi la, bu kii amee ngéwal gi yëpp dafay daal di am, macha Allah. Malle, depuis Sen Petit Gallé boobu ba tey kenn déggatu la. Malle, da nga am looy préparer askan bi wala da ngay toogaat ba ci kanam gën a defaruwaat, gën a jekkaat pour duggaat ci milieu art bi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom su ma leen nëbbul rek, ins bi préparé ma dara, parce que xam nga rek damaa nekk si labelu jàmbur muy Prince Art waa Sen Petit Gallé. Te xam nga boo nekkee ñoom, man fi ñu toll nii seen ñoom rek laay déglu, luñ ma wax loolu laay def, luñ ma waxul lool lu ma ko def, loolu mooy problème bi. Mais avec sama papa moom xam naa bu ñëwee waaw am na lu muy waajal pour man ak moom, waaw incha Allah.
Lan ngay xaar ci Sen Petit Gallé te bañ a demalal sa bopp? Da nga amul moyen yi wala quelque chose comme ça, nga expliquer ñu.
Même pas dara, parce que damaa dem ñu jël ma ci All Star yi, te doo nekk ak say morom ñëpp toog fa réglé. Te pour Petit Gallé pour ñu jël la si All Star yombul, mun la jëlee rek ah foofu xamal ne am na lu nekk ci yow. Tàngoor ne nekkul n'importe qui lay jël. Petit Gallé ñu fa mës a jaar bëri nañ trop trop, te booy xool ay All Star ay lii lañu doon huit ay neuf yooyu wala 10 personnes, te pourtant ñi fa jaar bëri nañ. Mais mooy loolu moo tax ñu xam naa ne daal ñoom ñoo mën a teg ci yoon bu baax, te ñoom laay déglu incha Allah.
Voilà, comme ñoom ñoo la mën a teg ci yoon bu baax, te it élève dafay daal di déglu ki nga xam ne moom moo di ka koy jàngal, bu ko defee rek mu daal di koy teg ci yoon bu baax. Malle, naka nga dundee Sen Petit Gallé ak Tata Ngoné?
Tata Ngoné, ah Tata Ngoné kooku sama yaay la, parce que kooku dafa bëgg xale tellement lu ne man moom lu ne la may defal, billaahi bañ na ko daf moom bañ na ko sax ba man damay mer, ndax dama naa man xale la ma jàppee, ndax ay affaire xale rek la may def, di ma solal ay tubéy ak di ma yóbboog. Bañ na ko sax ba gaa yëpp ñoom dañoo nekkoon seen kër Petit Gallé, bu ñu demee décembre war a def tournée, gaa yëpp bu ñu nekkee seen kër yi da leen di woo ñu ñëw, mais man dani du ma bàyyi ma nekk sama kër, këram laay nekk, këram laay nekk, parce que man xale laa, wóorul ma yéeg taxi man kese yooyu noonu di ñëw. Waaw, di nuyu mama Tene suñu yaay nga xam ne Petit Gallé moo ñu garder loolu lépp. Petit Gallé nag moom li mu ci wax du bëri, neex rek la def, amul benn problème, dañuy toppatoo ba pare ñëpp fa yam, amul bëgg kii bàyyi kii, bañ na ko ba bu lekk amee ñëppay lekkandoo, ñëppay naanandoo, amul foofu moom amul benn problème. Tëdd yeewu déglu say son, ñu lay yóbbu visite, waaw répétition, loolu moo fa am, amul benn problème foofu moom wax dëgg Yàlla neex na torop la def.
Voilà, kon damay daal di jàll rek.